Jërë ngeen jëf. Giñ gi président Macky Sall doon giñ démb, yéene kay boo xëy xool fekk ko ca L'Observateur nañu njiit réew mi Macky Sall def na démb prestation de serment ba Conseil constitutionnel teg ko ci toogoom, mu war a tàmbali ñaareelu mandaam. Fa la waxee dogal yu mu bëgg a jër ci daar daar bi ngir doxal réew mi. Nee na du ko yàggal, dana jël ay mesures sans délai ngir dakkal li am ci réew mi te jaaduwul, mu di caltegeeg xaye di ga am ci dëkk bi, Ndakaarook ni mu fatte, di encombrement urbain, wàllu construction anarchique, di fu neex waay tabax, administration réew meek li yeexal ab liggéeyam. L'Observateur nañu président Macky Sall nee na bëgg na ko fee jëlee. Wax na it ne ci mandaam bi muy tàmbali dina ci cëral ndaw ñi cër bu am solo. Direct Info nañu président Macky Sall jël na daat diggam ak histoire. Beneen Sénégal bu bees la bëgg mu am ci réew mi. Biral na démb yéene ju mu am ngir taxawu jigéeni réew mi, taxawu askanu Sénégal ak 100 000 logement. Li mu nar a def ci 5 at yi di ñëw moom Macky Sall, Enquête dina kay tuddee ko les chantiers du quinquennat. Dëkkuwaay bekk dëkkin wi, doxinu administration bi réew mi, ndawi réew mi ak seenum xëy, ba ci taxawu jigéen ñi, président ci lii la bëgg a jëmbat yitteem. Nee na it dafa bëgg léegi liggéey gouvernement bi doon wasa wasa, maanaam teg-teggi lépp di gaaw, dara bañ a yeexati. Les Échos nañu Macky Sall maslaatul, wane na xar kanamam dëgg. Nee na bëggatut a gis mbalit ci dëkk bi, suufu Sénégal gi ñu caxat-caxate ak di ko saax-saaxee, fu neex waaye dagg dëkk day dakk. Loolee lépp nag buy am day fekk ñu ànd ak administration bu xereñ. Sud Quotidien nañu Macky Sall jël na fonction. Rewmi Quotidien ne ko ba rëdd yoon wi mu war a jaar ngir doxal mandat 5 at bi muy sóobu. La Sénégal ni ñu njiit réew mi Macky Sall démb ba muy def prestation de serment ca Diamniadio nee na dana taxaw temm ci xeex construction anarchique yi am ci réew mi ak it spéculation foncière yi. Yéenekaay bii di L'As nañu Macky Sall tàmbali na ab quinquennat. Le Quotidien nañu ndajem prestation de serment la ñu woote woon démb ca Diamniadio, waaye ku dégg kàddu ya fa magistrat Pape Oumar Sakho ak président Macky Sall yëkkati, mbir ma ndajem xutba la gënoon na niru. La Tribune nañu Macky Sall wax na démb li mu def ci réew mi, def na ay dige bu nuppit nangu ne am na foo xam ne dañu fa lajj. Journal Source A ne ñu ci li ko ñëpp doon xaar, Macky Sall yéeyu ca yàbbi. Démb waxul benn yoon ndax mandaam bi muy door mooy mandaam bu mujj am ndax mooy premier quinquennat. Leneen lu jaaxal journal Source A ba mu xëy di ko laaj moo di président Macky Sall discours am ba mu doon def démb, ndax lu mu parcourisé la woon am déet, ndax wax na ba sottal, juumul benn yoon, gagul benn yoon, defulit benn faute. Momar Thiam di docteur ci wàllu communication marketing ci wàllu politique ni ñu ci biir L'Observateur président Macky Sall discours bi mu def démb discours la bu mu maîtriser. Macky Sall mu téye discours ba yëkkati loxo ndeyjooram di giñ ci kanamu sage yu Conseil constitutionnel. Photo boobee la Soleil national xëye bu nuppi bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall fësal na jën yi nar a téye mandam bi. Ñu jeexale ak wàllu tàggat yaram gi. Stade yéene kay nee nañu ñetti footballkat yi Sénégal yi ku yebu bàyyi leen xel ci mercato bii di ñëw, ndax mën nañoo jar ay milliards yu baree bari, mu di Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ak Ismaïla Sarr. Kan ci ñoom di Sadio Mané, Record yéene kay xëy nañu xamal ne ab équipe am di Liverpool nee nañu waa Real de Madrid bu ngeen ko bëggee 150 milliards ngeen di joxe.